الجو تكريما على قدمي.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen émission wér-gi-yaram ngeen koy ànd ak docteur Ahmadou Samb wala professeur Ahmadou Samb fii ci rajo Baol Média di 88.5. Di nuyu le directeur Modou Diop Thiat, di ko ñaanal suñu boroom gën koo kattanal, nekk ku jàmbaare vraiment depuis lors, bokk ci ñi nga xam ne tey référence lañ fii ci Bawol. Di nuyu aussi le technicien xam ne moo tax ngeen di jot kàddu yi. Mbokki, émission bi nekk suñu deuxième édition, dama naan sax mille édition, ndax daanaka fii lañ ñu dalale. Waaw, fii la ñu dalale, wax nañ ko ci émission bay passé. Mbokk yi, comme ni ñu ko daan defee rek, xam naa kin doon feggool suñu xarit Imam Yali dafa xaw a jàpp, waaye incha Allah dinañ ñëw fas yéene waxtaan ak yéen jàngoro yi ak pajam, wala suñu gàncaxu réew li ci nekk ci ay njariñ, wala suñuy meññeef. Meññeef fi buñ ko tuddee mooy fruit wala légume. Tey nag ñu indi benn jàngoro fas yéene ko waxtaane. Lan mooy jàngoro bi ak ni ko nit ñi jàppee, maanaam wala bokk niñ koy waxee mu wuute ak ni ñu koy niñ ko tuddee muy hémorroïde. Su ñëwee hémorroïde nag, li ëpp ci askan bi dañuy jàpp ne jàngoroy Kajoor, te jàngoroy Kajoor ak hémorroïde mbokk yi bokkul. Jàngoroy Kajoor ak hémorroïde bokkul. Tey loolu lañ bëgg a waxtaanee mbokk yi. Lan mooy hémorroïde? Wolof di ko wax faññe, wolof di ko wax faññe. Xam naa faññe nag li ëpp ci mbokk yi du ñu xam luy faññe. Faññe ni nga koy leneen mooy tey fas bu tuuree dugub, fas da ngay gis ne anis bi day génn noonu mel noonu, après bu delluwaat, loolu la ñuy wax faññe. Kon mbokki, hémorroïde nekk na feebar boo xam ne li ëpp ci askan wi ñoo ngi koy jàmbat moom hémorroïde. Am nag ay cause, nañu waxtaanee lan moo koy causé aussi ba ci alimentation bi, ci naka lañ ci dunde bu fekkee ne am nga ay tawat, bu fekkee am nga tawati hémorroïde. Même aussi lan mooy solution bi. Kon émission bi loolu mooy ci slide bi, maanaam waxtaane tawat bi, lan mooy mandarga bi, aussi joxe alimentation, naka ngay dundee ci tawat bi, ndax am na ci feebar yoo xam ne li may faral di wax, soo xamee ni ngay dundee rek mën na wér. Am na ci tawat yoo xam ne sa alimentation bu fekkee dafa normal rek amul benn problème, Yàlla xam na ko, mën ngaa wér saa nga jël garab. Hémorroïde ci la bokk. Même aussi ñu jox la solution. Kon ñàkk a déglu Baol Média 88.5 wóorul. Waxtu wi su jotee muy mardi 11h jàpp midi, di ngeen ànd ak docteur Ahmadou Samb ci waxtu wi, ñu waxtaan ak yéen ci jàngoro yi ak gàncax yi. Mbokki, hémorroïde li ëpp ci askan bi Dañu jàpp ne hémorroïde mooy jàngoroy Kajoor. Déedéet, du jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor, mbokk yi, moom la ñuy wax fistule anal, mooy picc bi nga xam ne dafay nekk ci anus bi, duggul génnul, maanaam fi nit ki tuure dugub fa lay nekk ci côté bi, du dugg du génn. Moom la tubaab di wax fistule anal, waaye c'est une infection, c'est une infection, infection la. Moo tax nga gis ko li ëpp ci askan bi amee hémorroïde, amee hémorroïde di wër, wala sax ñu amee jàngoroy Kajoor laa bëgg a wax, amee jàngoroy Kajoor di ko traité hémorroïde, muy ñaar yoo xam ne bokkul, ñaar yoo xam ne bokkul, muy jàngoroy Kajoor ak hémorroïde. Hémorroïde ci wolof mooy faññe. Jàngoroy Kajoor c'est une infection, moom la ñuy wax fistule anal, mooy picc bi nga xam ne dafa nekk ci côté anus bi, maanaam picc bi ci côté anus bi la nekk. Bokkul nag ak hémorroïde externe. Voilà, moo tax nag foofu ñu bari foofu la ñuy amee jafe-jafe. Maanaam hémorroïde externe mooy hémorroïde bi bu fekkee veine dafa dilaté wu, ñu koy wax dilatation des veines. Léeg-léeg dafay solu deret, bu solee deret su demee toilette léeg-léeg mu nàcc, léeg-léeg anus bi daal di génn, veine yi génn. Su génnee nag après su ko poussé day duggaat, su ko poussé day duggaat. Loolu la ñuy jaawale fistule anal. Kon fistule anal ak hémorroïde, olof di ko wax faññe, bokkul, ñaar yooyu bokkul. Moo tax li ëpp ci askan bi dañuy amee fistule anal di ko traité hémorroïde. Kooku da ngay sonn rek. Mën nga am nag ñaar, mën nga am fistule anal aussi amee hémorroïde, mën nga amee fistule anal aussi amee hémorroïde. Kon ñaar yooyu mën nga ko amee. Waaye pour nit ñi mën a comprendre rek, ñu wax ne hémorroïde ak jàngoroy Kajoor bokkul, ñaar yooyu bokkul. Hémorroïde ak jàngoroy Kajoor bokkul. Mbokki, hémorroïde dañ koy donn, mën nga ko jëlee ci sa waajur jigéen wala bu góor. Tubaab di ko wax héréditaire. Héréditaire mooy looy donn. Xam nga ndondu ndono bis mu nekk ma wax ko, am na feebar yu bari dañ koy donn. Boo demee sax ci siti, ndoxu siti, tubaab di ko wey la syphilis du sang, maanaam feebaru ndono la, héréditaire la. Maanaam lépp lu dégg ñu ne héréditaire la rek mooy looy donn. Kon hémorroïde dafa bokk ci feebar yi nga xam dañ koy doon, ndax feebaru deret la. Mbokki, hémorroïde feebar buy wér la, feebar buy wér la. Xam naa bu fekkee mën ma indi numéro téléphone bi ñu jàllale ko, mbax mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo dugg laaj seeni laaj. Su ko defee képp koo xam ne mën nga woote ci émission bi, waxuma nag def émission ba pare ngeen may woo, émission bi yéen a ko moom, seen émission la. Képp koo xam ne am na tawat bu muy laaj, su wootee nañ la tontu ci gratuite, tontu la aussi sa gàncaxu réew. Waaw, tontu la ci ay gàncax yoo xam ne macha Allah doo fay dara lu dul téléphone bi ngay woote, te téléphone bi serveur vocal bi seerul, serveur vocal bi seerul. Loo am boo jëndee rek incha Allah soo laajee ñu tontu la. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu yomb la. Waaye bàyyi nag ba ma def émission ba pare nag nga di ma woo di ma laajaat naan ma docteur la nga waxoon ci émission ba aussi du ma la tontu, wax dëgg Yàlla, ndax ma jóg caat amul temps boobu nag dëgg-dëgg, man mit aussi amuma temps boobu. Waaw, dañu jël une heure temps may leen ko askan bi yéen, su ko defee ngeen mën a dugg laaj su ngeen amee feebar, bu ngeen ko laajee ñu tontu leen gratuit. Wax dëgg Yàlla loolu kay lu yomb la. Su ngeen amee gàncax bu leen jaaxal ngeen wootee laajte ñu tontu leen gratuit. Voilà, kon mbokk yi, hémorroïde feebar buy wér la. Li tax nag nit ki di ci am jafe-jafe mooy ci alimentation, maanaam ci ñi muy dundee.
Ci ni muy dunde la, ndax bu fekkee ne xamuloo li nga war a dunde ci hémorroïde bi, mooy ci alimentation bi, yenn lekk yi nga xam ne soo ko lekkee mën na yokk tawat bi. Loolu bis bu nekk ma wax ko. Loolu la saar boo xam rek ne que ton alimentation soit ton médicament, que ton alimentation soit ton médicament. Maanaam fexeel ba li ngay dundee na nekk sa médicament. Mais ñun dañuy am tawat, du ñu gëstu lekk yi nga xam ne mooy tax, lekk yi nga xam ne mooy tax tawat bi yokk. Li tax Sénégal nag li ëpp ci askan bi di am tawat, seen tawat di yéex a wér, mën nañoo am sax garab gu baax, waaye ci li ñuy dundee mooy tax feebar bi du gaaw wér. Loolu bari na ci feebar yu bari yoo xam ne loolu moo tax du gaaw wér. Kon ba ci hémorroïde bii ñuy waxtaanee, kon bu fekkee ni da nga amee hémorroïde, li ngay njëkk a gëstu mooy lekk yi nga xam ne soo koy lekk day tax hémorroïde bi du gaaw wér. Waaw, li nga war a njëkk a gëstu mooy lekk yi nga xam ne soo koy lekk day tax hémorroïde bi du gaaw wér. Lan moo ci njëkk? Ki am hémorroïde, mbokk yi, day moytu soow. Ki am hémorroïde day moytu soow, dafay moytu meew, dafay moytu yàpp wata boor. Bu ne yàpp wata boor nag, mooy yàpp woo xam ne yàpp bu bees la. Gis nga sax ci période tabaski bu ñëwee, période tabaski, da ngeen di gis ne ñi amoon hémorroïde dañuy commencé am jafe-jafe, ba ci sax bi nàcc, ba ci sax bi nàcc. Ndax hémorroïde, bu fekkee da nga am hémorroïde bu chronique, soo lekkee yàpp mën na nàcc. Waaw, boo lekkee yàpp mën na nàcc. Waaw, kon dafay am solo. Li ci njëkk mooy nga xam lekk yi nga xam ne gënu ci hémorroïde bi. Da ngay éviter kon yàpp, éviter aliment caféine. Lan mooy aliment caféine? Mooy café gu fort. Boo amee hémorroïde, da nga koy wàññi, wala nga jël boo café goo xam ne oyof na. Café gu oyof, waxuñu nga bàyyi café, mais na oyof. Même aussi épices yu weex yi, épices yu weex yi, épices yu weex yi da nga koy moytu. Xam naa dinaa ñëw ci question yi ci live bi, xam naa dinañ ci ñëw incha Allah ci fin bi. Léegi bàyyi la question yi rek ci biir live bi incha Allah, sunu wér-gu-yaram. Waaw, ngeen bàyyi seen question rek, après dinañ leen tontu par benn benn, ñu nekk ci TikTok bi, live bi incha Allah. Kon ki am hémorroïde, mbokk mi, dafay éviter kaani, mooy épices weex yi yu mel ni kaani yooyu, da nga koy wàññi, ndax soo ko wàññul aussi mën na tax du gaaw a wér. Mbokk yi, lan mooy symptôme mu hémorroïde aussi? Xaw na nag jaawaloog lu ñuy wax colopathie fonctionnelle. Colopathie fonctionnelle mooy biir bi def air, ngelaw. Foo toll rek day génne ngelaw, maanaam sa biir day def ngelaw saa su nekk. Mais xaw nañoo niroo nag mandarga, xaw na niroo mandarga colopathie fonctionnelle ak hémorroïde, muy interne wala externe. Fan lañ niree mandarga? Mooy biir bi solo ngelaw, ngay dégg muy def bruit. Mais ki am colopathie du serré. Nit ki aussi mën na am colopathie ba pare daal di am hémorroïde, ñaar yëpp mën na ko boole. Aussi nit ki mën na am hémorroïde te du am colopathie. Kon ñaari tawar la yoo xam ne bokkul. Nit ki aussi mën na am colopathie te du am hémorroïde. Waaw, kon mandarga yi hémorroïde mooy nga am constipation bu chronique, maanaam nga seere seeru yàgg, di toog 3 fan ba 4 fan doo dem toilette. Da ngay safa dem toilette, soo demee toilette bi air rek ngay génne.
Wala pour nga génne ko, faaw nga am jafe-jafe wala nga jëli ko. Aussi foo toog sa biir day def ballonnement, day ballonné, mën na dem sax ba jàpp sa ndigg muy metti, dem sax ba jàpp yaram bi, dem sax ba indil la mauvaise haleine. Te bari na mauvaise haleine yoo xam ne nit ki gémmiñam di am xet, fekk ñàkk a dem toilette moo ko yóbbee, ñàkk a dem toilette moo ko yóbbee. Kon bokk na ci màndarga yi mooy nga toog ay fan, lu mat 4 fan ba 5 fan, mën a dem toilette, te yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Moo tax li ëpp ci askan bi problème boobu la ñu am, c'est-à-dire suñu amee yenn màndarga yi bu feeñee seen yaram, du ñu jóg dem hôpital xool seen yaram. Te li gën a danger nag mooy constipé, maanaam di seere, dem ba mu jural la dilatation des veines, mooy nga am hémorroïde. Loolu lu koy def mooy ñàkk naan ndox benn. Bu fekkee doo naan ndox, man ngay seere. Bu fekkee aussi doo jël li ñuy wax fibre alimentaire, lekk yi nga xam ne am na fibre, lekk yi am fibre, bu fekkee doo ko jël aussi mën a tax doo seere. Ba pare aussi boo du jël ay fruits ak légumes, mais da ngay seere. Te ñun Sénégal am nañ ay xeeti fruits yoo xam ne boo ko jël doo seere, te lu yomb la ci marché bi. Mën naa ci lim benn rek, sump. Sump boo koy jël doo seere. Sump, ñetti sump par bis, Yàlla xam na ko. Waxuma rek seere bi, waaye lam lay fajal rek ëpp na seere moom sump. Lam lay fajal rek ëpp na seere moom sump. Kon ki bëgg a mucc ci hémorroïde, da ngay naan ndox, di jël ay fibre alimentaire, rawatina bi nga ko amee. Ndax nit ki su amee hémorroïde, il faut que mu njëkk a régler dem toilette am ba pare, maanaam nga bañ a seere. Mais fekk yaa ngi seere rek, sa hémorroïde day gën a metti. Man nga dem ba mu sonal la ba booy dem toilette, mën ngaa yàgg ci toilette bu yool, mën nga fa yàgg, mën nga fa def lu mat 30 minutes, ndax mën na mujj anus bi génn, veine dafa dilaté wu na, sol na deret. Léegi nag su ko defee nga sonn lool ci toilette bi, mu ngi génne deret yu bari. Loolu bari na ñum dal. Am na ñoo xam ne nag eggugun foofu. Waaw, nit ñëw na sama cabinet ne ma: "Ah, man de Yàlla xam na ne toog naa lu mat 10 fan yoo xam mënu maa dem toilette." Man ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dama seere." Man ko: "Non, seerewuloo, da nga amee hémorroïde." Bi ma ko laajee, laaj ko ne ko: "Yaa ngi naan?" Mu ne ma: "Naan moom du ma ko def." Kon li ëpp ci askan bi, li leen jox te hémorroïde, ñàkk a naan ndox moo ko def. Gis nga kii naan ndox, foo fekk kuy naan ndox du am problème mu hémorroïde. Voilà, foo fekk kuy naan ndox day dem toilette normal, te kiy dem toilette du constipé, wax dëgg Yàlla. Ndax nit ki lu mu gàtt gàtt gàtt, waaw, kii tudd na ko léegi, flocon d'avoine. Voilà, macha Allah, lan lañ koy booleel? Flocon d'avoine boobu boo ko jël doo seere. Voilà, flocon d'avoine bi dafa bokk ci li ëpp fibre ci garab yi, ndax moom fibre kese la. Te flocon d'avoine boobu seerul, boo demee ci supérette am nañ ko. Ki bañ a am hémorroïde, boo xëyee del ndekkee flocon d'avoine wala nga koy reere. Su la neexee nag mën nga ko booleeg, xam nga meew moom, fekke meew yi aussi baaxul, ndax meew yi ci ëpp aussi boo ko jëlee daf lay ballonné. Waaw, meew yi ci ëpp boo ko jëlee daf lay ballonné ak soow. Kon li gën, bu fekkee mën ko lekk noonu, wala bu fekkee am nga sa huile d'olive nga def ko def ci, bu fekkee amuloo ko, bu fekkee aussi am nga daqaar, daqaar aussi baax na. Soo amee daqaar aussi baax na. Waaw, aussi baax na, daqaar baax na. Jaajëf mbokk yi, waaw, ngeen partagé live bu baax. Kon mbokk yi, kon dañuy ubbi ligne bi rek, dañuy ubbi ligne bi. Même yéen ñi nekk ci TikTok bi international, képp ko bëgg a woote na woote. Su wootee après dañ lay jël fii nga laaj sa question, ndax xam naa ne am na question yu frot yoo xam ne wax dëgg Yàlla. Merci, merci Khoudia, yaa ngi partagé, merci beaucoup. Léegi ku bëgg a woote rek da ngay woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu la neexee aussi nga defaat 88 628 81 08. Bu fekkee nag international la, da ngay def 33. Yéen ñi nekk international, nekk ci live bi, te xam naa ne question yi bari na ci live bi te ngeen bëgg a woote, jaar leen ci 33 903 10 80. Numéro boobu, ñu nekk international te nekk ci biir live bi, bëgg a woote, bëgg a laaj seen question, soo wootee laajal loo bëgg a laaj, dañ lay tontu gratuit. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yomb na. Xam nga tey boo bëggoon ñëw ci sama cabinet, da nga paas 2000 francs wala boog ñëw dagg ticket, mais fii gratuit la, gratuit la. Maanaam woote leen ci 88 bu nekk Sénégal ak foo mën a nekk, yaa ngi dégg émission bi, li wër Touba wala biir Touba, wala ki nekk Dakar sax di seetaan live bi, ak foo mën a nekk rek, defal 88 628 19 02 wala nga def 88 628 81 08. Soo duggee nga laaj sa question ak loo mën a laaj wala sa gàncaxu réew, incha Allah ñu tontu la gratuite. Kon mbokk yi, hémorroïde mi ngi noonu. Kon dafa bokk ci tawat yi nga xam ne dafa sonal askan bi. Mais li tax nit ki am hémorroïde mooy ñàkk a naan ndox wala doo jël ay fibres alimentaires. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Dee leen naan ndox, mbokk yi. Gis nga, kii naan ndox du constipé, te constipé bu chronique ba dama indil la hémorroïde interne wala externe. Waaw. Aussi te ngeen di bàyyi di wax jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor tuddul du hémorroïde. Jàngoroy Kajoor picc la boo xam ne mooy nekk ci suufu anus bi. Hémorroïde ci wolof faññe lañ koy wax. Loolu bis bu nekk maa ngi koy dégg sama mbokku tradipraticiens yi. Nañu bàyyi di wax jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor, jàngoroy Kajoor picc la buy nekk ci suuf, bokkul ak hémorroïde. Moo tax bari na ci ñoo xam ne tey faju nañ ci loolu ba sonn, wax dëgg Yàlla, faju nañ ci ba sonn, fekk jàngoroy Kajoor lañu amee. Voilà. Ah waaw, voilà, kii mu ne mi ngi Italie la nekk. Léegi flacon d'avoine boobu, Italie nga nekk, mais grawul, da nga koy su ko daal di jëfandikoo noonu. Voilà, yow bu dee xam nga flacon d'avoine moom, soo koy jël doo seere. Léegi xoolal, dee ko lekk noonu, amul benn problème. Mais xam nga meew mi aussi, meew mi bu fekkee nag am nga meew mu baax foofu, ndax comme ci rajo laa nekk, bëgguma def benn publicité, mais am na meew yoo xam ne aussi meew yu baax la. Te bu dee foofu nga nekk, foofu ci Europe, am na meew yu baax yoo xam ne wax dëgg Yàlla kooku mën ko boole ak flacon bi. Mais li ma lay conseillé nag, bu fekkee da nga amee hémorroïde boo xam ne dafa chronique, bàyyil produit laitier yooyu, éviter le produit laitier yooyu, nga bàyyi ko ba ca kanam. Bëgg bu tànnee nag aussi, bu fekkee da nga bëgg meew comme man aussi, wax dëgg Yàlla, ah, man ngay mos tuuti rek di ko ci boole, mënu cee ñàkk. Mais bu fekkee am nga aussi Dakar, nga yónnee ko Sénégal, Dakar baax na. Gis nga Dakar, soo koy def ci fay, boo xëyee da jël sa fonde, bu dee Sénégal, Yàlla xam ne doo seere. Même ki am hémorroïde daf koy wéral, wax naa ko ba tàyyi. Ndax hémorroïde li njëkk mooy da ngay fexe ba régler nit ki mën a dem toilette normal. Nit ki fekk mi ngi dem toilette du seere rek, léegi hémorroïde wér. Waaw, waaye nag da ngay éviter, da ngay wàññi lekk yi nga xam ne mooy tax feebar bi yokku. Ndax hémorroïde dafa bëgg soow, dafa bëgg meew, dafa bëgg yàpp bu bees, rawatina yàpp dibiteri. Wax naa ko ba tàyyi, gis ngeen événement yi su amee, yenn événement yi, Màggal Tuuba wala Gàmmo wala Tabaski, boo lekkee yàpp bëri rek sa hémorroïde day génn. Kon su amee hémorroïde, li njëkk mooy nga njëkk a xam ba pare sa alimentation. Loolu mooy li njëkk. Waaye am hémorroïde aussi di lekk lu la neex, wax dëgg Yàlla, di lekk lu la neex, mais doo ma sa wér ak garab lu mu baax baax baax, doo ma sa wér. Kon li ci jiitu mooy sa alimentation. Bu fekkee am nga hémorroïde, ngay seere seere bu chronique, soo xëyee del ndekkee fonde. Fonde bi def ci cifaay daqaar, jëlal sa daqaar nga jàmb ko, def ko ci fonde bi, daal di naan. Balaa midi dalay yebal nga dem toilette normal. Waxuma rek nga def ci daqaar ju bari ndax mën a daw sa biir, def ci bu yem bu fekkee amuloo estomac. Waaw, xam ngeen wax naa ko ba tàyyi ne leen képp ko am hémorroïde am na estomac. Lan moo ko def? Xam nga boo seeree lu mat 5 jours wala 6 jours, li nga lekkoon génnul, mais boo lekkee digestion bi dafay yéex.
Maanaam du ndax li war a wàcc dem ci mbàq, dem fële ci biir fi xam ne ci butit gi, mais foofu bu fekkee dafa saturé, mais li nga lekkoon, boo lekk, boo añee, ndékki, reer, du gaaw a res. Te loolu bu yàggee ci estomac bi aussi mën na créer Helicobacter pylori. Kon néew na ku am hémorroïde te amul estomac. Ah, néew na ku am hémorroïde te amul estomac, ulcère de l'estomac. Kon soo amee hémorroïde, mbokk mi, nga teel koo faj. Te li ci njëkk nag mooy di naan ndox mu bari, di naan ndox mu bari. Naa ñëw ci solution yi après. Waaye amee hémorroïde, di lekk lu la neex, di naan soow, di naan meew, di lekk yàpp, di lekk kaani, kooku 100 at du wér ak foo mën a dem ak lu garab gi baax baax baax. Ndax wax naa ba tàyyi, gis nga bépp feebar boo xam ne yaa ngi koy suuxat, yaa ngi koy suuxat, dafa mel ni rek garab, daa mel ni rek garab goo xam ne saa boo xëyee daal koy suuxat ndox, mais soo ko suuxat ndox day gën a jebbi. Garab saa boo xëyee di ko suuxat day gën a jebbi. Voilà, saa boo xëyee di suuxat garab bi rek day gën a jebbi. Kon dafay am solo su amee tawat, li njëkk nga xam alimentation bi. Li ci njëkk mooy lekk yi nga xam ne tawat bi daf ko bëgg nga bàyyi ko. Yàlla xam na ko. Soo ko defee rek da ngay wér, soo ko defee da ngay wér. Voilà. Kon mbokk yi, hémorroïde yan feebar la la mën a indil? Yan feebar boo ko amee? Tudd naa bi njëkk léegi, mooy mën na la indil ndigg lu metti. Waaw, ndax seere bu yàgg, bu yàgg mu la ndigg lu metti. Aussi veine dilaté bu yàggee mu di la nerf sciatique, tànk yi metti. Maanaam veine yi bu dilaté woo, bu yàggee mu indi la nerf, problème mu nerf. Ndax xam nga veine yi day solu deret, day solu deret. Moo tax bu nit ki demee toilette léeg-léeg deret yi di génn ci hémorroïde bi. Mën na coaguler foofu aussi, indi la yeneen feebar, dem ba indil la cancer du rectum. Waaw, hémorroïde bu yàgg, bu yàgg, chronique, mën na dem ba créer cancer du rectum, mooy cancer ci anus bi fi nga demee toilette. Loolu am na ñu ko am. La mën a ko yóbbee? Hémorroïde bu yàgg te fajuñu ko, te aussi di lekk lu la neex. Waaw, am na tey cancer du rectum yoo xam ne li ko indi mooy hémorroïde bu yàgg saa nga faj ko, aussi di lekk lu la neex, di lekk lu la neex. Kon mbokk yi, ñu fàttaliwaat numéro bi rek. Képp koo xam ne bëgg na dugg ci émission bi, da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu fekkee am nga loo bëgg a laaj, da ngay woote foofu ci numéro boobu muy 88 628 19 05. Soo wootee nga laaj sa question, ñu répondre la gratuite. Émission bi seen émission la, ndax li ma koy faral di wax rek, vraiment mu jëm caat waa 88 88 628, kii laaj numéro bi ci cog bi, 88 628 19 02. Voilà, 88 628 19 02. Ah waaw, maa ngi déggu de, 05 laa bëgg a wax. Voilà, 05, 19 05, voilà. Waaw, 19 05, ok, 19 05. Dégg nga? Kon mbokk yi, émission bi seen émission la. Képp koo xam ne rek am na lu muy laaj, su wootee ñu laaj, ñu tontu ko gratuit, incha Allah. Waaw, loolu moom, t'inquiète pas, maa ngi yéen ba midi. Yaakaar naa li ñu desee presque 20 minutes la. Kon gaaw leen ngeen laaj seen question. Bu leen bàyyi ma pare nag ngeen may woo sama numéro. Loolu moom wax naa ko ba tàyyi. Vraiment du ma nekk def émission di génnaat def émission sama téléphone, déedéet. Émission bi yéen a ko moom. Bu fekkee yéen a ngi suivre émission bi, képp koo xam ne am na lu muy laaj, woote ci 88 628 19 05, nga jokkoo ak docteur Ahmadou Samb. Bu dee gàncax la wala feebar boo mën a am, ñu jox la solution gratuite. Ok, kon mbokk yi, hémorroïde Yan feebar la mën a indi bu ko nit ki amee te faju ko? Tudd naa ko léegi. Mën na indi estomac, ulcère de l'estomac mën na ko indi benn. Mën na indi ndigg luy metti, dégg nga. Kon ñu jël mbokk moomu.
Docteur, maa ngi lay
88 628 19 02. Allo, mbokk mu baax moomu.
Docteur, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Modou Diop la, naka yi tey?
Waaw, dafa mel ni xam naa man xëy na sama dégg-dégg bi baaxul wala te maa takk casque yi bokk. Waaw, allo.
Waaw, ma ne maa ngi lay ziar.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Docteur, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Modou Diop la, Modou Diop.
Ma Diop, jërëjëf mbokk le directeur, ñoo ngi lay delloo nuyoo.
Xam naa yaa ngi jaxase sama numéro bi bu Baye Mor, mais garaawul.
Waaw.
Ku ko woote rek na ko paas fii.
Waaw, d'accord, waaw, kon mu fàttaliwaat ko rek: 88 628 19 05.
Voilà, am na lu ma bëggoon laaj ci affaire saab-saab.
Saab-saab, nebedaay, aha.
Waaw, dafa bari njariñ.
Waaw.
Naa ci déglu nga wax ci lu am solo.
Dëgg la.
Te ñu bari daal xam niñ koy jëfandikoo mooy problème bi. Ndax da nga koy def naturel?
Macha Allah.
Maanaam soo koy defar, ndax da nga koy defar naturel wala nan nga ko mën a defaree? Beneen bi ci topp mooy ñun Sénégal, daanaka suñu dund lu ci ëpp ceebu jën la.
Wallaay, wax nga dëgg.
Te loolu yëpp suñu mën nañ ne meññee fii ci ne yëpp mën nañ koo bayee ci suñu réew.
Dëgg la.
Da nga ci gis jaxute. Gis ci naajo. Gis ci nawe. Gis ci carotte. Gis ci ñambi.
Dëgg la.
Gis ci tamaate. Dañu koy toggee itam diw.
Dëgg la.
Ma bëggoon xam classement ceebu jën yi, lan moo ci ëpp solo ci légumes yi ñuy lekk. Waaye nag li ma gën a yitteel mooy saab-saab bi.
D'accord.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, merci directeur. Macha Allah, laaj nga laaj bu am solo, macha Allah. Dëgg Yàlla, ñaari laaj yooyu am na solo, ndax xam nga nebedaay muy saab-saab, yaakaar naa ne bokk naa ci ñi ko gën a publier sax ci Sénégal, ndax def naa ci benn vidéo boo xam ne mat na 2 millions 200. Yoo xam boo demee TikTok bi nga fa, sama TikTok, waxtaan nañ ci fële ci Al Wafa bi nekk Daarul Moxti. Boobu tamit aussi bosté na ba àdduna bépp gën ko xam. Kon mbokk yi, ñoo ngi nuyuwaat le directeur, macha Allah, nga xam ne mooy directeur Baol Média, rajo bi ma nekk nii di ci waxtaan ak yéen seen émission seen wér-gi-yaram. Moom it vraiment ku bàyyi xel askan bi la, ku jege askan bi la. Loolu xam nañ ko, ndax bi ma jógee Maroc, rajo bii moo ma dalal, Yàlla xam na ko. Kon tey rajo bu ma xam fii nga ma xamee. Waaw, kon loolu dañ koy delloo njukkal loolu. Wax dëgg Yàlla, dañ koy delloo njukkal loolu. Saab-saab, directeur, saab-saab man dama naan soigne tout la, dañ ko wax. Garabu saab-saab soigne tout la. Néew na feebar bu mënta faj moom nebedaay, néew na feebar bu mënta faj. Man maa ngi doog a gis xob boo xam ne moo ëpp ay ferñeenti fruits yi. Loolu noo koy déggee? Xam nga orange tey, orange su amee 100 milligrammes ci vitamine C, saab-saab am na ko 700, am na 700 milligrammes, am na ko, ëppale na ko juróom-ñaari yoon. Maanaam 100 milligrammes am na ko ci vitamine C, saab-saab ëppee na ko juróom-ñaari yoon, am na ko 700 fois. Waaw, kon mbokk mi, yow kon looy doyate orange? Xam nga mag ñi bu njëkk daaw ñu dunde ay fruits. Boo xoolee, daaw ñu lekk pomme, ay banana. Lu daan dunde seen fruits ci àll bi. Mais danaa jëfandikoo saab-saab, ay caxat, ay nduur yooyu nga xam ne dafa fees del ak i vitamine. Demal tey ci minéraux yi ci saab-saab, xoolal, Yàlla xam na ne noonu la bare calcium, magnésium, phosphore, manganèse, bari aussi li ñuy wax flavonoïde, am aussi caroténoïde. Maanaam gis nga bépp looy lu nit ki soxla ci yaramam rek, saab-saab am na ko moom nebedaay. Kon boo gisee tey, boo demee ci américain, ñu ne la never die, mooy koo xam ne du dee. Dañ bëgg a wax ne mooy ku koy jël da nga yàgg ci àdduna, doo gaaw a màgget, sa yaram li mu soxla da koy am. Gis ngeen, pour ma wax leen, pour mën a def benn misaal rek, tey ñaari garab bu nekkoon ci buntu kër, garab gi ñu koy suuxat ak garab gi du suuxat du bokk de. Garab gi ñuy suuxat mooy gën a gudd fan, mooy ëpp ker, xob yi day gën a verte, macha Allah, mooy gën a naat. Saab-saab noonu lay def ci nit boo koy jël.
Gis nga, bu jël saab-saab, sa màggataay, li ñuy wax vieillissement, dafay yéex. Maanaam sa màggataay day yéex, ndax dafa bari li ñuy wax antioxydant, dafay neutraliser molécule d'oxygène yooyu nga xam ne moo tax nit ki di gaaw màgget. Xam nga nit dafa am lu ñuy wax molécule d'oxygène yooyu di xam dafay dugg ci yaram doomu aadama, di tax nit ki gaaw a màgget. Saab-saab daf koy neutraliser. Kon ma jóg caab yow, macha Allah, laajal nga laaj bu am solo boo xam ne parce que dañ laa war a fay, dañ laa war a fekk foofu wala xaalis bu bari. Gis ngeen saab-saab, dinaa ci ñëw émission spéciale. Nee naa la mën na faj, xam nga scientifique dañ ne mën na faj 300 feebar boo demee scientifique yi, mais man dama naan mën na faj lu ëpp 100 feebar, maanaam mën na faj lu ëpp 1000 feebar laa bëgg a wax. Saab-saab, scientifique yi nee nañu saab-saab muy nebedaay wala ñu koy wax moringa oleifera moringa, mooy nom scientifique bi. Nee na mën na faj 300 feebar, mais dama naan ëpp na, mën na faj lu ëpp 1000 feebar. Yàlla xam na ko. Mais garab goo xam ne amul lu ko gën a gaaw ci wàcc suukar. Waaw, amul lu ko gën a gaaw ci wàcc suukar garab googu. Jëlal doom yi, doom yu weex yooyu, doom yooyu, doom yi sab-sab yooyu yu weex yooyu, hypoglycémiante la, day wàcc suukar ci lu gaaw. Ki am diabète di ci jël benn matin, midi, soir, suukaram du yéeg mukk. Ba pare dafa bari potassium. La mooy potassium? Mooy ñi amee hypertension, tension bi yéeg. Xam nga wax naa ko ba tàyyi, ñi am tension bi yéeg, nee naa nañu moytu comprimé yi, te mën nañu jël ay garab yoo xam ne seen tension dootul yéeg. Loolu defee naa ko ba tàyyi. Man am na ñoo xam da daan ñëw jël garabi tension, may leen di leen jël garab yi, ndax garab yi nga xam dafa am potassium. Suñu ne lu bari potassium mooy loo xam ne boo ko jëlee sa tension day wàcc. Te pourtant saab-saab daf ko bari le, mooy xob bi ak doom bi. La moo tax mënuñu expliquer loolu askan bi? Ah, saab-saab soo koy jël, ki nga xam dafa amee spasmophilie, li ñuy wax spasmophilie, nga xam ne sa calcium mooy dem ba dafa jeex tàkk sa yaram. Soo amee spasmophilie, am na luy dox sa yaram di wër, mel ni genre gunóor, sa yaram bi di am courbature, doo nelaw guddi, ngay naqar deret, ngay jeex. Loolu la ñuy wax spasmophilie. Gis nga, amul lu ci man saab-saab ak xobu guy. Xobu guy ngay boole ak saab-saab. Jëlal sa xobu guy yu bari, nga dagg ko, weer ko ci ker, après nga def ko sunguf. Xam nga xobu guy laaloo guy dañ ko doon defee cere bu njëkk, dañ ko laaloo, ndax mag ñi daawuñu jàmbat ay jax yu metti, daawu jàng problème mu calcium wala magnésium wala phosphore. Loolu ngay boole poudre saab-saab, nga di ko jël matin, midi, soir, trois fois par jour. Ah, kon saab-saab dosage bi lii rek kese la. Day jël benn kuddu bu ndaw. Kuddu bu ndaw mooy kuddu bu fekkee poudre bi la, te poudre boo koy wal bu mu am benn bant, jël xobi rek, xobi rek ngay jël. Te aussi nga wal ko nag ci machine boo xam ne bu fekkee am nga sa machine bopp moo gën, ndax bu dee machine yi ñuy wal moom, vraiment machine yi li ci ëpp léeg-léeg seen grillage bi dafay xomaat, te loolu aussi xomaat boobu mën na dem ci garab gi. Loolu maa ngi koy wax saa su nekk, ba ci sax ñiy defar cere. Waaw, c'est vrai, seen grillage dañ ko war di changer, mu nekk grillage bu bees tàq. Waaye jël grillage boo xam ne yow yaa ngi ciy wal presque 100 at, dem ba xomaat nga ciy wal, kooku grillage boobu mën na des ci cere ji, wala boog ci sunguf si, wala boog ci leneen loo mën a wal. Kon ñi yor machine aussi nañu saytu loolu, wala waa service d'hygiène. Waaye yor benn grillage boo xam ne 100 at yaa ngi ak moom, mu dem ba xomaat nga di ci wal, weñ boobu noonu muy frotté mën na wàcc ci dugub ji wala ci leneen looy wal. Te léegi am na ay machines yoo xam ne yomb na, 15 000 francs nga am machine wala 10 000 francs nga mën ci war say xob, pourquoi pas? Ah, wala sax boo amee dëbb nga dëbb ko daal koy lay, nga dëbb ko daal koy lay. Ah, kon xam naa après nañ jël trois questions ci TikTok bi, après nañ ci ñëw, ma doog a eggalee question sans waa ji mooy mu joccaat, may ñëw eggale sa question bi léegi. Léegi ñu amoon question ci TikTok bi, léegi dañ ko indi, après ñu tontu ci cinq rek, ndax li ñu dese ci minute bariwul, dégg nga. Kon kuddu bu ndaw baax na. Bu fekkee nag ne amoo, waluloo ko, da ngay tibb sa loxo. Xam nga nit ku nekk loxoom ngëbam bokkul ak ngëbu mu jóob caat. Sama ngëb ak ngëbu mu jóob caat bokkul. Maanaam ngëb moo nekk da ngay ngëb sa loxo ci sab-sab bi, Nga baxal demi litre d'eau, maanaam 500 millilitres mooy demi litre d'eau. Bu ndox bi baxee, nga def ko ci, daal di teggi. Soo ko teggee, bàyyi ba mu sedd. Bu la neexee nag, boo koy naan, nga suukare ko ak lem. Xoolal lem li ci nekk ci ay vertu, li ci nekk ci ay njëriñ, ak saab-saab nga boole ko. Yàlla xam na ne ñaar yooyu nga boole ko di ko naan, sauf nag ki am jabet. Ki am jabet du laal lem, sauf ki am jabet. Ki amul jabet nag mën na boole, mën na suukare lem bi ak suukare ko ci saab-saab bi. Kooku ñaar yooyu boo ko boolee, Yàlla xam ne néew na feebar bu du mën a faj. Waaw, néew na feebar boo xam ne du ko mën a faj. Moo tax lem ak saab-saab nga di ko suukar saab-saab ko, ku ko essayé di nga gis, di nga ci gis njariñ loo xam ne dana wóote ak bi nga ko deful. Beneen question bi ci des ba dañuy ñëw ci solution hémorroïde bi, mooy suñu alimentation ci ceebu jën bi. Wax nga ko léegi, directeur. Xam nga ñun Sénégal ni ñuy toggee baaxul. Ñun ni ñuy toggee moo baaxul Sénégal, ni ñuy toggee. Te ñun suñu soxna yi mooy suñu pharmacie. Tey bari na tawat yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci li ñuy lekk. Bari na tawat yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci li ñuy lekk. Wax nga léegi carotte bi, wax nga léegi ñambi yeeg yooyu, xeet yooyu li ci ëpp dañ ko engrais. Te engrais bi maanaam setul, engrais bi setul. Yàlla xam na ne bañ a lekk légume sax day gën fi toll nii. Am na aussi yeneen engrais yoo xam ne ñu ngi koy def ci légume bi. Tey boo demee ci marché bi, loolu da la koy wan. Demal xool tey supame, supame ni ko boste noo xam ne benn supame ëpp na 2 kilo. Te bu njëkk supame sama loxo bi boo ko ngëbee ci lay toll. Tey xoolal carotte, carotte boo xam ne toll ni sama loxo bi. Maanaam wax nañ ne ay engrais yoo xam ne xaw ma OGM la, xaw ma yeneen façon engrais yoo xam ne mooy boste légumes yi. Légume boo gisee day rafet lool, rëy lool. Maanaam doo xam, doo comprendre nan lañ defaree légumes yooyu, yan engrais lañ ci def yoo xam ne moo tax mu bastewu. Loolu aussi daf lay tiital. Njëkk carotte bu njëkk sama baaraam bi la daan tollool, sama baaraam bii la daan tollool. Carotte bu njëkk da nga ko daan lekk mu saf suukar. Bu njëkk carotte danaa saf sàpp ak suukar, ndax booba engrais yi amutoon. Waaye tey dañu indil ay engrais yoo xam ne xamoo fan la jógee. Léegi supame bi toll na ni sama bopp bi, basante tamit naka noonu, navet naka noonu. Mais comme li ma jóg wax, wax na dëgg, c'est-à-dire mais doo comprendre la nga war a lekk. Kon nag néewal ko aussi day baax, néewal ko day baax, wala boog ki koy bay bu bàyyi ba engrais bi set wecc. Waaye fii da ngay gis légumes yoo xam ne da ngay gis ne que légume bi kat des naa ñor, te loolu su boobaa day des engrais bi day des ci biir, te engrais yooyu mën na joxe cancer. Ñëw guma togg bi de, ci légume bi laay wax. Kon suñu bëggee wér, nañu delluwaat tuuti. Xam nga alimentation kenn du ko changer, alimentation kenn du ko changer. Développement mën na am ci lépp nag, développement mën na am, mais alimentation, dundin, kenn du ko changer. Gis nga mag ñi ni ñu daan dundee moo leen jox 100 at, duñu am tension, duñu am diabète, duñu am cancer, duñu am hémorroïde, duñu am faiblesse sexuelle. Lu waral loolu mooy lan daan dundee seen gàncaxu réew. Waaw, lu tax duñ dundee dugub? C'est rare nga gis kër gu dem bu lekk cere ak mbuum, te xam nga ne cere ci biir bu muy fanaan, mais kooku bu xëyee day dem toilette, day wér. Ndax li ci gën a am solo sax mooy ci réew mi la saxe, ci réew mi la ci maanaam ci réew mi la saxe. Kon mbokk yi, gudd fan dañ koy dimbali ak wér-gu-yaram. Ceebu jën ni ñu koy toggee baaxul. Loolu nag dama ko def ñëpp xamul tax. Sans sel diwlin, 100 degré, loolu day créer cancer.
Sans diwlin 100 degré ba pare rosi def ci cas cas boobu ñu def affaire mel luy bëgg a xam. Fii noonu la suñu jigéen ñi toggee de, noonu la ñuy toggee, suñu soxna yi noonu la ñuy toggee. Sans diwlin 100 degré, ñëw rosi def seen doore, façon doore yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Am na ñoo xam ne sax dañ ciy def suukar ci biir, suukar. Waaw, ba mu ñuul kukku, ñu doog a ñulug. Suñ ñulugee nag, jël légumes ya daal di tëmbal ci biir. Yàlla xam na ne xool lekk gi sax du xeeñ, lekk gi du xeeñ, du xeeñ de. Te gis nga, bu njëkk mag ñi bu ñu daan togg, da nga daan tollu fële, maanaam nga xam sa yaay li muy togg wala sa maam li muy togg. Lekk gi léegi xeeñatul ndax amatul gu. Légumes yi dañ ko boste, baaxatul. Nit dana nekk ci kër gi togg ba pare, doo xam lan lay togg. Ngeen bokk nekk ci kër gi, Yàlla xam na ko, doo xam lu muy togg. Kon loolu mu jotaat wax dëgg la. Est-ce que dañuy toggee ak suñu légumes yi ceebu jën bi? Nit ki mën na togg ceeb, ceeb bu neex te du rosi. Maanaam li ngay def mooy bu diw bi commencé tàng, du wala jën yi mu ànd ak moom daal tàng. Après nga seppi, am na jën yoo xam ne da koy tëmbal. Ah, ba pare li ci dee war nag mooy jël ay xeeti cube yoo xam ne, ay cube yoo xam ne façon cube yi ne am na fi. Moo tax góor ñëpp am nañ problème mu faiblesse sexuelle, jigéen ñëpp ñu ngi jàmbat ay tànk yi metti. Ba pare aussi wax nañ ne ci facteurs yi am na sax ñu ne kat bokk na ci li joxe cancer ci cube yooyu. Te dañ daan togg mu neex bu njëkk, mag ñi daan togg mu neex te daawul am ay cube yii. Ana bisaab, ana géej, ana yét, ah, ana roof muy persil, ana jinjeer, ana laaj. Yooyu nga xam ne boo ko defee cin li da ngay sentir am na goût, maanaam da ngay gis ne dafay génne goût bi. Waaye tey da ngay gis kuy togg def juróomi cube wala juróom benn cube. Moo tax jigéen ñi kenn mënu cee togg. Li ci ëpp jigéen sénégalais yi mënuñoo togg, Yàlla xam na ko. Ku amul cube doo togg. Ah, ñu daan xooj ceeb bi, mag ñi bu daan togg da daan xooj ceeb bi, xooj ko teg ko bi ab diir. Waaw, dafa mel ni li ñu dese ci minute de baritul, ah, macha Allah, te ñëwaguñ ci solution hémorroïde, daanaka 4 minutes moo ñu dese vraiment. Te wax dëgg Yàlla waxtaane am na solo lool. Question le directeur bu jël chat, xam naa bu fekkee mën nañ jël benn di rek koo xam ne mën a dugg, muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu fekkee mën nañ am rek kenn koo xam ne mën a dugg, après bu ñëwee mu laaj question ñu répondre ko, ñu mën a yëkkati jotaay bi. Kon mbokk yi, dañuy ñëw ci, xam naa, ci solution hémorroïde. Waaye bala ci ñëw rek mooy mbokk yi, gudd fan dañ koy dimbali ak wér-gu-yaram. Loolu yaa ngi koy dimbali ci ni ngay dundee. Loolu war nañ ci ñëw, alimentation nañ ci waxtaan fii ci rajo bi, naka am na lekk yu ñu war a boole ak lekk yi ñu warta boole ak ni ñu war a toggee. Loolu ëpp képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi mardi ci waxtu wi mooy 11h jàpp midi, incha Allah nañ fi waxtaane naka la ñuy dundee ci suñu gàncaxu réew ak lekk yi nga xam ne dañ ko war a boole ak lekk yi nga xam waruñu ko boole. Ba ci sax fruits yi, am na fruits yoo xam waruñoo ànd, am na fruits yoo xam waruñoo ànd. Te ñu Sénégal dañuy boole fruits yu bari, muy fruit doux wala fruit acide wala fruit ni acide. Yooyu am na, am na fruit doux, am na fruit acide, am na fruit ni acide. Am na ci war a ànd, am ci war, am na ci xam ne waruñoo ànd. Loolu incha Allah danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon mbokk yi, solution hémorroïde, maanaam nit ki su amee hémorroïde naka lay def ba mu wér? Li ci njëkk mooy ne naan ndox. Xam naa dinaa jël na ñaari question ci live bi, ñaari question rek indi leen ko bala, ndax xam naa ne li ma dese mooy 4 minutes. Naa ne tontu ci fin bi 4 minutes, ci 2 minutes. Mooy li ci njëkk mooy nay naan ndox. Ki am hémorroïde nay jël ay fibres alimentaires, maanaam lépp lekk gu am fibre rek da ko jël. Am na lu ma tudd léegi muy flocon d'avoine bi, boobu baax na. Kooku boo koy jël di ko ndékkee wala nga koy reeree, na tax nga dem toilette normal. Même aussi tamit Soo xëyee matinal bi, suba teel gi, tàngalal ndox ba mu tàng, maanaam 500 millilitres rek, mooy demi litre. Bu nuggee rek, après nga naan ko. Kooku boo koy def doo seere, te aussi na la dimbali ba di nga dem toilette normal. Ba pare nag ngay moytu pat, moytul pat lu bari soo amee hémorroïde, moytul soow, moytul meew, moytul kaani gu saf, maanaam kaani gu saf moytu ko, ak café gu fort. Ki am hémorroïde day moytu yii, day moytu yii. Kon nañu bàyyi xel loolu, xam ne hémorroïde day wér. Voilà, kon dañuy jël ñaari nit rek question. Kii dafay laaj ne, dafay laaj nerf sciatique mën na jàpp ndigg. Waa, xam nga nerf sciatique ci tànk bi lay jàpp. Xam nga bu fekkee nit ki dafa amee hernie discale, hernie discale mooy ci L, ci lombaire bi, LL yooyu, bu fekkee dafa am disque bu fa usé, mën na kepp nerf bi, mu indi ko nerf sciatique. Aussi nerf sciatique mooy jàpp tànk bi, tànk yi lay jàpp, tànk yi ci suuf. Su ko jàppee ne kooku aussi lu metti la. Kon dañ lay conseiller nga jël lu mel ni jinjeer, jinjeer bu tooy baax na. Soo mënee am aussi reenu tëmb, reenu tëmb nga am ci ñeenti reen, nga baxal ko ba mu bax, nga wut tibb sa loxo ci jinjeer bi, après nga teggi ko, bàyyi ba mu sedd, nga ci naan kaas matin, midi, soir. Kooku am nerf sciatique aussi baax na ci. Am na ko laajoon aussi drépanocytose. Waaw, drépanocytose da ngay wut lanti, baax na, ndax da ngay xool yi am fer. Soo amee drépano, da ngay xool yi am fer nga di ko jël. Waaw, yi am fer nga di ko jël. Lu ci mel ni betterave aussi baax na, betterave baax na aussi, boo koy jël dana la dimbali lu baax a baax. Aussi ki dafay laaj reflux gastrique. Voilà, reflux gastrique, mbokk mi, da ngay jël, gis nga, jinjeer ak lem, amul lu ko ci man. Jinjeer ak lem, wax naa ko ba tàyyi, jinjeer ak lem dina ko jël. Kii laaj reflux gastrique, li jinjeer bi bu.